Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ñëw ci xew-xewu jamono bi nga xam ni mooy coowal góor jigéen yi. Yëg ngeen taxawaay bi ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw bërki démb, waaye dégg ngeen ci tamit waxtaan woo xam ni sëñ Mouhamadou Lamine Sall def na ko ci. Ñu bëggoon a ñëw foofu rek ci kàdduy sëñ Mouhamadou Lamine, ndax dégg nañu, macha Allah, boroom xam-xam la. Ci biiri kàddoom ñu dégg ca loo xam ni yaakaar naa ne dana laaj faram fànce. Bala noo ñëw ci loolu nag, dañuy leeral ay mbir yoo xam ni dañoo nuroo te bokkuñu, nga xam ni mën naa jur nag jafe-jafe lool ci dundub jullit bi. Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala dafa am mbindeef moo xam ni da koo bind, defal ko cërub góor, defal ko cëru jigéen. Kooku arab xunsa la ko tudde, wolof tudde ko ŋuni ŋaana, tubaab tudde ko hermaphrodite. Moom nag su fekkee ne day def jëfi jullit, la gën mooy mu jàpp ni Yàlla dogal noonu la te bañ caa jéem lenn. Li mu yëg ci yaramam xam na ko, Yàlla xam na ko, te loola doy na sëkk mu dunde noonu. Foofu duñ ci sori ci ay wax. Mu am keneen koo xam ni kii moom mutaxannis lañ koy wax, day doon góor goo xam ni gii ay cëru góor lay am, am melokaanu góor, waaye ay cëram bindoo bindub jigéen, muy wax waxinu jigéen, di jëf-jëfinu jigéen, di dox kon doxinu jigéen, di wiccaxi loxoom. Kooku am na loo xam ne lii day doonub judduwaale daanaka xaw kon, ndax da ngay wax ne le milieu détermine l'individu. Bari na ku mel noonu dafa juddu gisul lu dul yaayam, ay sëram, daanaka muy benn bu góor ca kër ga, wala boog la muy jaxasoog ay jigéen ñooy gën a bari. Mën na nekk nag lu naturel tamit nag, waaye loolu moo ci gën a bari, nekk ci milieu bu ko influencé ba cër ya mel noonu. Buñ ko teelu la jubbanti, day màggaale noonu, te xëy na nekkul dëgg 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 li ñuy tuddee góor jigéen. Kon loolu mooy efféminé, dafa jigéene. Am na koo xam ni kii ba tey melokaan woowu su fekkee ne moom moo sàkku moom di waxe noonu, di defe noonu, jël ci conscience nag di roy, maanaam màggew ko ca fa mu juddoo, waaye tàmbali na jëm mag rek, xëy na ngeen seen loolu feeñ, jàpp leen ne am na influence bu ngeen yëgul. Kon ñaara ngi noonu. Am koo xam ni kii mutashabbih la tudd. Kooku day xam dëgg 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 nan la góor di mel, mu ne ko fa ñukk dem di def yëfi jigéen, di jaxasoo ki jigéen, di toog ak jigéen, di dugg ak a génn, lu ñuy def mu cay def, ànd ak di épiler ay yéenam, di def yoo xam ni yii jigéen, di émaayu. Kooku buñ ko bàyyee moom itam teeluñu ko jubbanti, Ci mbir moomu lay mujj. Xunsa mën naa dund ba dee te du xam luy góor jigéen. Mutaxannis, bu condition yi dajee, mu dajee ki góor jigéen wala ñu ko yóbbu ca loola, glissé dem ca loola, lu ko yomb lay doon. Mutashabbih nag moom waxaalewu ma ko. Ponkalum góor lay doon mu ne léng di def yëfi jigéen, di togg, di létt. Kooku bu dajee góor jigéen yu farlu lool yóbbu ko ca loola, lu yomb lay doon. Am na ku ñuy wax bisexuel ba tey. Day mën a takk jabar, am ak moom ay doom. Te ca biir wala ca ginnaaw, bu ko góor woowoon ci lu bon mu wuyi ko ca. Am na, dafa bari ci réew mi moom. Dafa bari ci réew mi. Yàlla suñu boroom nag dogal na yi ñu leen wax ci mutashabbih ak mutaxannis. Am na jigéen ñu ni mel. Am na jigéen ñoo xam dañu bindoo ay bindi góor, baatu góor. Bu ñu solee yére jigéen sax du jekk. Dañuy góore, bëgg yëfi góor, àgg ba ci lu jigéen ñemewu la def moom, ñoom dañ koy def ñoom, parce que góor la ñuy yëg seen bopp. Ngay toxi cigarette ak ñooñu itam glissé dem ci lu bon, lu leen yomb lay doon ñoom bu ñu dajanteeg ku leen ca dimbali. Homas lañ leen tudde, femme virile. Mu am itam koo xam ni kii nag moom yorul màndargay biti yooyu yépp moom. Maanaam du wax waxinu jigéen, du dox doxinu jigéen, du jëf-jëfinu jigéen, du sax jaxasoo ki jigéen, waaye fekk ci biir góor jigéen la. Amit koo xam ni kii moom dafa yëkkati loxoom ca kaw, wax ne moom la, di ko def, di wiccax ndiku. Xam ngeen fii ci réew mi ak ci Gàmbi gi ci wet gi, boo leen boole woon ñett ñu siiw ñoo xam ne ñoom lañu ne tiitar la ci ñoom. Kon nit mën na nekk góor jigéen, wala iyaasu billah, di jëfe jëf ja te du feeñ ci jëmmam. Am koo xam ni ki da koy wax muy feeñ ba pare di ko jëf. Am koo xam ni kii cër ya ñoo jigéene rek, mais mën naa am sax xëy na jëfewul loolu. Am koo xam ni kii nag moom moo taamu moom di def yëfi jigéen moom. Foo ko fekk jigéen ñi lay toogal, jigéen ñi lay jaxasool, ma ngay ookaru, ma ngay emaayu, ma ngay pastelu. Kooku moom ci ñu bon ñi ne bokk moom itam. Am na ñu àgg ba ci di pikiiru ay hormone, am ci ñu àgg ba ci di opérer, wala iyaasu billah. Waaye su fekkee ne loolu ñuy wax mutashabbih moom moo bari ci réew mi, ndax réew mi da ngeen di gis kuy xeesal, di góor, di lettu, di sol sax yérey jigéen, takk ay ceen, takki lam, takki jaaro, di regaju, di rékk rékkal, di taasoo ko def yi jigéen ñiy def yépp. Foo ko fekk ay jigéen lay àndal, góoru mbootaay. Jigéen ñi nga xam ne ñoom itam noonu lañu bindoo ñoom, ñooñu lislaam daf leen a teel a àtte ñoom. Jigéen mën na sol pantalon masalan muy góor, waaye day fekk muy pantalon boo xam ne bii daanaka dafay taxaw taxawaayu sër te gën taxawaayu sër, ndax sër ngelaw mën na ko ëpp. Pantalon bi nag bu seerewul, gàttul, yaraaxul, ba pare nga am xoo teg ca kaw, kooku moo gënub sër ci jigéen. Naka noonu am na ci wàllu xeet it nag foo xam ni fii sër a fay dox. Kon Nañu teey ci romboon tey jii gis ku jóge Inde woddoob sëram romb la nga ne góor jigéen a ngi, déedéet. Kon yooyu it yu jar a xam. Li am daal mooy xeet wu ne, askan wu ne, réew mu ne am na lu ñuy soloo noo xam ne nii ku bàyyi noona rek des lay joxoñ baaraam, des lay joxoñ baaraam. Bu ko defee bokk yi, ñu yem foofu ci leeralu xeeti nit yooyu nga xam ni jaawatle leen mën naa jural bàkkaar nag jullit bi nga xam ni moom dafa xuus ci seeni mbir te xamul lu mu doon. Bu ko defee ñu ñëw ci faram-fàccee kàddu suñu mbokk moomu nga xam ni moo génnoon ci 2STV te mu am ci ay wax yooyu yaakaar naa ne dina laaj laante biir ci suñu biir. Jubluwuñu ci nag dingat ni ngeen ko xamee, jubluwuñu ci weddi, waaye day baax boroom xam-xam bu waxee ci pénc mi ku ca am sa xalaat mën ko caa joxe. Yàlla nu Yàlla defal leeru xol ba lu ñu ciy wax rekk ñu jéem ko teg ci xam-xam suñu kemt lay kàttan. Bu ko defee ñu jublu ci waxtaan woowu. Mbokk yi, suñu mbokk moomu la ma déglu ci vidéo am, yaakaar naa ne 59 minutes la. Kon su fekkee ne am na lu jiitu foofu mu tàmbalee, mën na am bariwul. Fi mu tàmbalee nag laay tàmbalee. Man fa ma fekk kàddu ga mooy dafa wax ne alquran tuddul góor jigéen. Baatu góor jigéen amul ci alquran. Waaye xawma Luut moom baatu góor jigéen lay tekki. Li tax mu koy tekki mooy wa luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Luutan ba mu ne mbokkam ya, yéen de yéen a ngi dikke, yéen a ngi laal caay-caay ak mbon goo xam ni kenn mësu leen cee jiitu ci àddina. Caay-caay ga lum ca jublu, jëf jañ doon jëf, kon tudd na ko. Mu ne ataatuuna lak zukraana min alaalamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. Mu dikkaat dal ne waaw, ndax yéen da ngeen di dikk ci góor ñi, bàyyi fi li leen Yàlla bindal ci seeni soxna. Kon loolu góor jigéen la, lu leer naññ la lu suñu boroom wax. Mu feneen wax a innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaay. Ndax yéen da ngeen di sàkku góor ñi ci wàllu bànneex, bàyyi fi jigéen ñi. Sàkku góor, yow góor ne léng di sàkku sa moroomum góor ne léng ci wàllu bànneex, loolu kay góor jigéen la tudd. Loolu mooy ab junju, te junj doy na boroom xel. Kon Yàlla moom tudd na góor jigéen bu leer ci biir alquran. Moom nee na alquran li nga xam ne moom la ñu tudde góor jigéen ci Sénégal moom amul ci alquran. Mooy lan? Àndub góor ak moroomum góoram, loolu la alquran tudde góor jigéen. Waaye Sénégal ay jëfi jigéen ku ko fii def cim góor jigéen bi lañ lay wax. Boo faralee di toog ak góor ñi, jigéen ñi, yow góor bari looy toog ak jigéen, bari ay wiccax ndiku, bari regaju, bari lamsal, sol yërey jigéen, yor saagub jigéen, kenn mënulaa tudde ñun ci suñu aada kenn ku lu fi tudde lu dul góor jigéen. Parce que loolu mooy jur la ca des li gën bari ci jamono. Baraana góor goo gis mu bëgg façon yooyu, loolu mooy li feeñ ci jikkoom, la ca nëbbu moo yées. Rawatina nag boo xamee ne loola muy def moo ko tayaatoo. Sëriñ bi nee na alquran attewul góor jigéen.
Ndokk ba nga xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci. Yonent bi bu ci waxul woon, dañ leen di àtte ñoom comme ni Yàlla àttee góor jigéen ñi ci Alquran. Yàlla nu mu àttee góor jigéen ci Alquran? Fa lamma jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijjilin mandudin. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na ba nga xamee ne dem nañu ba samay mbir mat ci ñoom, fa ma war a jaar ak ñoom ci jàjj, waar, xuppe, jaar naa fa, loolu saafarawul. Nee na damaa jël la féete woon kaw féete la suuf ci kaw, maanaam suuf si. Kon suuf la wëlbati ci seen kaw. Waaye laata muy wëlbati suuf ci seen kaw, xanaa moos ba suuf di leen suul, mu ne ay xeer lañ leen di sànni, ay doj. Si jël boobu sax am na ñu ci tuddee safara min naar. Kon su fekkoon ne yonent bi waxul, bu ñuy attewoo dañuy attewoo aaya bi. Fu ñu gis ay góor jigéen, gas leen suul. Dañ leen di gasalum pax ba mu xóot, ba max leen ca, dóor leeni xeer ba ñu dee, ñu suul leen. Kon noonu lañ leen di attee. Waaye Alquran moom wax na nu ñuy attee góor jigéen. Loolu Alquran atte na leen, ndax atteb suñu Boroom mooy valable. Waaye mu wax yonent bi ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñaar ñi nga xam ne ñoo koy def ci yéen, bu ngeen leen jàppee, rey leen leen. Kon ndokk ba yonent bi waxee moom nu mu bëgg ñu def ak góor jigéen bi. Sëñ Mouhamadou Lamine daal di indi benn son boo xam ne da koo teg, ñu déglu ko. Mu ne son ba ni Sénégal tere na góor ak jigéen buy sëy, waaye teregul góor jigéen. Loolu kenn xamul lu muy tekki moom itam. Góor ak jigéen buy sëy daal mooy góor jigéen. Góor guy def jëfi jigéen ba tey it góor jigéen la ci suñu aada ñun. Te it nag l'islam du ko dàq, parce que am na feneen fu muy feeñi, mooy tashabbuh bi nisaay. Bu ko defee loolu nag moo nuy yóbbu ci kàddu yi nga waxoon rek, ñu xàjjatle diggante góor jigéen ak ku jigéene. Mën nañu wuute tuuti nag, kon ju jara de lu jara teey la. Xam nañu suñu aada lan lañu nangu ci ak col, colug góor ak colug jigéen. Képp koo xam ni kii bàyyi nga fa la jigéen ñay sol, sol yu góor ñiy sol, wala jigéen ju fa bàyyi col ga góor ñay sol, ga jigéen ñay sol, sol colu góor, danga bokk ci al mutashabbihuuna. Mutashabbihuuna nag, laana Allahu la ca Yàlla wax, la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, Yàlla rëbb na leen. Góor gu sol marinière ci Sénégal, xëy suba sol marinière dem sa bureau wala nga dem foo mën a dem, ñu xam la ba ba nga koy summi, góor jigéen lañ lay tuddee. Waxuma la nag xaraam ga, waaye dafa ñaaw soo yore saag, saagub jigéen, wala nga soli coquette, dañ lay considérer comme góor jigéen parce que yaa nga jaar ca yoon wa. Sooy wax waxinu jigéen di wiccaxo, di regajoo ko rékk-rékkal, bu dee fu ñu ñëw fekk la yow ca diggu jigéen ña ngay toog, ñu lay tëggali leget, ngay taasu di woddu, mënuloo mucc ci nit ñi di la joxoñ baaraam. Loolu moo fi daloon ki fi coow li toppoon ci waxi saaga ki ay t-shirt ki nangam nangam nangam. Loolu nag kon danga naan Sénégal bari nay góor jigéen, ndax ay góor a ngi fi di xeesal du jeex du xaaj, bët seen nopp def ca jaaro, di rocc seeni tuñ, di épiler, jàpp seen wey yu xoos ba mu set, di def pédicure ak manucure. Kon loolu moo fi nekk ci réew mi, te ku ne xam na ne am na fi. Am na ñoo xam ni Taxaw nañu bëccëg wax ne ñoom ay góor jigéen lañu. Am ñoo xam ne ñii waxewuñu ko, doxewuñu ko, te wal iyaazu billahi loola la ñuy jëfee, muy amal qawmi Lut. Ñu ñëw nag ci waxi état bi wala boog loi bi. Loi boobu daanaka bi fi Senghor defee 5 wala 6 at la fi loi boobu sax. Kon kenn mënu koo jël nag di ko teg ci kii fi mujj, ndax Abdou Diouf romb na fi, Ablaye Wade romb na fi, mënoon nañ ko changer ndax dugal ko assemblée rek la. Waaye comme nag ñooñu changé wuñu ko ba mu agsi fii, kii bu ko neexee def, bu ko neexul du def. Am na moos lu ñu war a jooyal nag suñu bopp, ndax loi boobu ci góor jigéen moom nu mu mën a mel tane code de la famille moom. Déglu leen ma bu baax, te loi boobu danañ ci ñëw léegi ci faram-fàcce ko incha allah. Nu mu mën a ne tabe tane góor code de la famille. Ku ko weddi nag demal ci code de la famille, boo koy liir moom daanaka boo ci liir article boo liir jooy ngay àggalee. Dégg naa sunu mbokk Maodo Faye aliéna la wax, aliéna kenn du ko wax, alinéa la ñuy wax, loolu parenthèse la woon. Article bi dafa ne l'homosexualité est punie au Sénégal, est punie au Sénégal. L'homosexualité est punie, virgule, au Sénégal, virgule, au terme de l'article 319 du Code pénal sénégalais, virgule, alinéa 3, virgule, issu de la loi numéro 66-16 du 12 février 1966. Deux points, mu ubbi ay guillemets. Daal ne sera puni d'un emprisonnement d'1 à 5 ans et d'une amende de 100 000 à 1 500 000 francs, virgule, quiconque aura commis un acte impudique ou contre nature avec un individu de son sexe, si l'acte est commis avec un mineur de 21 ans, le maximum de la peine sera toujours prononcé. Lan la wax ci wax ji? Dafa ne ngóor jigéen lu ñu daan la ci réew mi di Sénégal. Article 319 du code pénal bi nga xam ne loi Sénégal, article baa nga ca biir, ci ñetteeli ligne ba wala boog ca ñetteeli tomb ba, jóge nag ci loi boo xam ne bii moom la ñu def numéro 66 aw rëdd ci diggante ba 16 ci année février 1966 di 12 février 1966. Lan la loi boobu wax? Mooy deux points, ouvrez les guillemets. Mu ne képp koo xam ni kii jëf nga jëf ju yella di, ju jekka di, ju yiwa di, foofu la jëkka yam de, ou contre nature, wala boog sax mu ñàkk a méngoog li Yàlla binde doomu aadama. Contre nature mooy loolu, lu Yàlla binde doomu aadama. Nee na kooku danañu ko tëj at, danañ ko alamaan 20,000 ba 1,100 million. Mu ne su fekkee jëf ja nag da ko jëflanteeg xale bu amagul 21 ans, 21 at, nee na faaw dañu koy teg moom 5 at yi, mooy maximum boobu ñu wax, mooy maximum boobu ñu wax. Loi bi daal lu leer la ci ay wax. Loi bii ñuy wax kenn abrogé gu ko, mooy kenn dàqagu ko, kenn modifié gu ko, kenn mënu laa indil modification. Te kàddu yii ñu wax ci loi bi leer na ci ku xam français. Yàggagul amoon na fi ñaari nit yu nekkoon ci benn show, ñaari nit xam ngeen leen. Show ba xale boobu coow li topp ca showam la woon. Ñuy fecc di fecc di fecc di fecc bay waaj a daaneel seenum pecc, tegante seeni tuñ, mooy fóonante. Ñooñu Tëj nañ leen fi nii ko loi bii waxe, un an ferme, un an avec dont un mois ferme. Tëj nañ leen at moo xam ne mii weer lañ ciy tëdd. Kon kay fóonante dong la ñu def. Bu ko donguwuma ko nag, xeebuma ko. Bu ñu weesu woon loolu, kon xëy na ñu daan leen lu mat at wala lu ko ëpp. Loolu kon loi boobu mi ngi dox. Acte impudique la ñu def ñoom. Duggaguñu ci acte contre nature. Acte contre nature, sa yëkk xar, waliyaasu billah, sa yëkkub néew, nécrophilie, zoophilie, pédophilie, sa yëkku gune, dégg nga, yooyu jëf moom la ñu homosexualité ci la dugg, mi ngi dugg ci biir loolu. Ngóor jigéen a ngi ci biir, lesbianisme mi ngi ci biir, mooy góor jigéen ak jigéen yuy sëyandoo. Kon loolu moom ku ko mën a weddi, danga weddi lu la neex. Loi baa ngi fi te mi ngi dox, ndax matagul 2 weer ay nit def nañ ko fi, ñu tëj leen kaso. Seen ñaari tuñ la ñu tegante. Li indi na xëy na dut ci xelu nit ñi lëndëm lëndëm mooy ki leen wax ne moom duma ko changer, kenn du ko fi daganal, moom daf fi wax ay wax ay yoon yoo xam ni waxam dafa tegg ko. Xëy na loolu ci la ñuy mën a sukkandiku, waaye nag nit ki da ngay jàpp ci waxam, saa yuy weddee nga xam ni weddi na. Bu dee criminaliser nag la ñuy wax, kenn mënta criminaliser ba weesu Yàlla akub yonentam. Kenn mun le jaal naa alayha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijjil. Loolu kay criminaliser fa la yem, ndax Yàlla dafa dikk moom faagaagal leen. Kon kay Yàlla moom moo jëkk a criminaliser. Lu ci waay def leneen lu yées lii Yàlla def, criminaliser woo, criminalisé woo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal maful bihi. Kon yonent bi tam nee na ñaar ñu ngeen fekk ñu koy def, rey leen leen ñoom ñaar. Kon ñooñu ñoo criminalisé. Entre le droit et la justice, il y a tout un fossé. Sénégal mënuñu lu dul suñ koy criminaliser yokk peine bi. Mooy li ma waxoon léegi, 5 at la ñu wax, nee nañu yokk ko def ko 10 at wala 15 at su dee am na. Teg la daan yu ko ëpp ci wàllu koom. Loolu la ñuy mën, waaye mënuñu ko weesu, ndax peine de mort moom dañ ko abolir, maanaam kenn dootul reyati. Boo reyee nit sax kenn du la rey. Waaw, kon kay li ñu mën rek mooy peine maximum. Te nag bu ci yoolu desee, su fekkee ne dañ laa daa dañ lay daan, yemalewuñu ki am xaalis ak ki am xaalis, ki am mbokk ak ki amul mbokk, ki mën a lijjanti ak ki mënta lijjanti, ba tey kon criminaliser ko amul njëriñ. Te yaakaar naa ne nit ñi nag Sénégal, population yi ci seen bopp ñoom ñoo criminaliser seen bopp. État bi criminaliser wu ko, waaye nit ñi ñoom criminaliser nañ ko. Wala iyaazu billah, képp ku fi dof doflu di jëf jooju, jëf jooju, bés bu la nit ñi jàppee, sa bakkan a ngi ci xottu net. Kon nit ñi kay criminaliser nañ ko seen bopp ñoom population yi. Jeunes yi moom, ku ñu fekk ngay jëf-jëf jooju, lay sa chance mooy nga rëcc daw dem police, waaye boo rëccul, soo moytul tamadule ëppi boom. Dégg naa sëriñ bi muy wax ci bu ñu jàppee góor jigéen ñi yóbbu leen fu ñu leen di dugal, ndax dañ leen di jox ku ci nekk benn néeg. Loolu lépp nag dafa sori, moom dafa sori. Atte daal lañ ñu sant. Buñ leen attee ba pare, juge bi wala procureur ñoom ñooy seet bu leen neexee ñu bu dee ñett wala ñeent, ñu yóbbu kii Tamba, yóbbu kii Kaolack, yóbbu kii feneen su leen neexee, ndax ñu bañ a bokk. Buñ leen xasee ba yóbbu ca kaso ba, la fa des mooy régisseur ba ak garde ya. Ñoom xam nañu ñooy garde. Bés bu ñu leen jàppee flagrant délit, boo nekkee ci biir prison, boo defee délit beneen délit boobu dañ koy attewaat, tegaat la ko. Boo doon évadé di jéem a rëcc, wala nga dóor garde, wala nga gaañ fa nit, wala nga rey nit ci biir kaso, dañ lay attewaat beneen atte bu bokkul ak la nga doon tëdd. Kon yoonu nit ñi nekkul ci lañ fay defi wala fu ñu leen di dugal wala déedéet, kooku kenn du ko lijjanti. Li ñuy lijjanti mooy atte nañ leen, atte nañ leen. Buñ leen attee ba pare, dañ leen di yóbbu kaso. Lu xew ginnaaw bi loola.
Da yoon day continuer di def liggéeyam. Loolu nag moo war a nekk taxawaayu jullit ñi, ñu bañ a àgg ci fenn fi, bañ a am njaay indi jóob di sottandikonte. Sëriñ bi nee na ngóor jigéen riba ko gën a xaraam. Mu indi yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafalu faazanu bi xarbin min Allahi. Faazanu bi xarbin min Allahi mooy Yàlla tàkke na leen xare, Yàlla tàkke na leen xare. Loolu nag su dee aaye boobu la sukkandiku, guerre kay ba guerre jeex kay bi dikk ne la suuf wëndeel mu féete kaw féete suuf, jëli xeer dóor leen ñoom ñépp ñu faagaagal. Loolu kay moo gën a garaaw yaa ayyuhal lazina amanu bee nga wax ne faazanu bi harbi min Allahi. Su dee loolu nga sukkandiku aaya bi moom la Yàlla def waa Loot moom moo gën a garaaw. Kon délit boobaa gën a garaaw bii, délit booba moo gën a garaaw bu riba, parce que la Yàlla def waa Loot defu ko ñi lekk riba, ndax ñii nga xam ñoo lekk riba ñoom dañ leen a dig lu ñu gisagul. Lu leen Yàlla di guerre ba nu muy demee, fan lay amee, kañ lay am, nan lay amee, loolu kenn xamagu ko, Yàlla waxu ko ci alquran, waxu ko ci alquran. Te bee moom jëf ji daa leer, ñu jëf leen ko fi saasi. Kon su dee aaya dong lañ koy sukkandiku, dañu naan kon góor jigéen a gën a araam. Te nag lu jëm ci wàllu riba boobu ak ya ca aju ak doxinu jamono, ay boroom xam-xam yu matale xam-xam indi nañ ci ay xalaat yu wuute la nag, alors que góor jigéen moom amuluk wuute, ñépp ñoo ànd maase ci wax ji di jenn, xaraam na, bon na, dañ koy atte atte bu gaaw, alors que bee moom boroom xam-xam yi wuute nañu ci dagan ga ak ñàkk dagan ga ak luñ cay maye ak luñ ca dul maye. Kon loolu itam dana baax sëriñ bi gën ko leeral. Lu tax loolu mooy ma jàpp man ne góor jigéen a gën a bon riba. Aw ñaawteef da nga koy natt ci impact, maanaam lu muy def ca fañ koy defee. Lu mel naka sàcc, dajji kër jàmbur, sàngara di ko jaay wala di ko naan, cagatu gi, rey nit ñi, jaar sàkk di violer ay jigéen, ak ngóor jigéen gi, ñoom yemuñu moos ak fen ak rambaaj jaxase ay nit, yemuñu nag ak riba ci ñaawteef lu ñu mën a jur ci biir société yamul. Ñoo gën a bari ñaawteef, ñoo gën a bari wàññeent, en tout cas ci teew ci lu nit ñi gis moom. Loolu moom ku ne xam na ni seen jeexital moo gën a fés, moo gën a mën a faagaagal aw askan. Loolu moom ku ne xam na ko moom. Kon suñ ko nattoon foofu it, kenn du wax ni riba moo gën a bon ngóor jigéen. Foofu nañ ko fa natt rek. Ñaawteefu góor jigéen yemul ak loolu, duñu yem. Loo xam ne lii daal Yàlla dala caa dégg ay dóor, ak loo xam ne moom dala caa dóor ba nga dee, yemuñu. Nee na suñu bakkan moo ko foñ. Déedéet, suñu bakkan foñu ko, Yàlla akub yonentam ñoo ko foñ. Ñoom ñoo bañ bonal ñaawal loolu, moo tax ñun loolu moo ñu ci war. Sëriñ bi nag dégg naa ko ba tey mu wax ni ñaari góor yuy fóonante xaraamul. Kon xanaa moos góor guy fóon jigéen ju mu takkul kon xaraamul. Ñaari góor yuy fóonante, su dee li ma xam ci fóonante, waxuma teg sa tuñ dong sax, waxuma nag nga jël ko akolaat ko, déedéet, fóon laa xam. Xam ngeen fóon yi nag, ñi ko war a xam. Fóon boobu sa jabar nga koy def, te loo ca jublu bànneex nga ca jublu. Mu dellu si ci baat boobu, a innakum la taatuuna rijaala shahwatan, shahwa nga ci wut, shahwa bànneex. Kuy fóon sa jabar loolu nga ci jublu. Waaw, fóon googu mu jublu bànneex, góor def ko moroomam nga ne xaraamul. Kon xamatuma luy xaraam, kon xamatuma luy xaraam. Góor bu fóonee góor ci tuñ rek day xaraam, su dee bànneex la ca jublu. Bu ca jubluwul bànneex, dugg na ci ñaawteef, dugg na ci ñaawteef, parce que diine xamu ko, ngor xamu ko, aada ju rafet xamu ko.
Shahwa boobu nga xam ni mooy bànneex bi ñu ci mën a am, kooku moom ñaawteef gi kenn mun la wax fu mu yem. Su fekkee ne daal jàpp nga ne ñaawul, xaraamul, ah man tiit naa. Bu ñu mujjantalu kàddu gi nag mooy nee na t-shirt multicolore du dara. Waaw, xam nga multicolore dafa bari. Wax sax am na ci yu am ñett couleur wala ñeent, bokkul. T-shirt am na lu bari loo xam ni ay couleur am day bari, loolu du garaaw. Suppu kànja bii ñuy lekk rek couleur ya bari na, kon garaawul. Lépp loo xam ni nag ci gàttal dafay siiwal wala muy wesaare wala muy yëkkati lu ñaaw, kenn mënu ko daganal, xaraam na ittifaaqan. Loolu lu ñuy wax shi'aar wala alaama ak lu mu mën a doon lu bon, képp ku koy feeñal, lépp lu koy feeñal loola day xaraam. Publicité ci wala drapeau wala aw woy wala kon képp koo xam ni kii da ngay publicité alcool, ñu ne la xaraam na, nga ne damay publicité ngóor jigéen, ñu ne la xaraamul. Te tot sol t-shirtu LGBT publicité la, rawatina nag bu fekkee ne ki ko sol moom day koo xam ni kii dafay boroomu daraja, nga xam ne ay nit mën nañ ko caa roy. Loola su boobaa day dogg ci xaraam, parce que yaa ngi siiwal lu bon, yaa ngi tasaare lu bon, yaa ngi yaatal lu bon, yaa ngi yëkkati darajay lu bon. D'accord na? T-shirt boobu mbokk moomu soloon ba ñuy wax la mu def ci show ba moo gën a bon, gën a xaraam, gën a ñaaw fuuf, loolu d'accord naa ci. Waaye t-shirt ba nag moom dee su ko bàyyi ginnaaw. Mu am nag loo xam ni sëriñ bi juum na ci, muy croix, ndax mi ngi méngale croix, ndax pharmacie yi dañu am croix. Déedéet, croix pharmacie croix vert, croix verte la. Am na croix rouge bu baax la, croix verte bu baax la. Am na sax beneen ci bi wàllu croix bu ñuy wax croix gammée ci jamonoy nazi ya. Am na croix égyptien, am na croix grec. Yooyu yëpp ay xeeti croix la yoo xam ni mandargalul lis diiney chrétien. Diiney chrétien seen croix salib boobu ñuy wax moom day gudd ci suuf, ñetti car yi ci kaw ñooy tolloo, waaye bi féete suuf moom day gudd, ndax day màndargaal li ñu wax ne kañu ca daaj jëmm ja ñaari loxo yi moom moo féete ndeyjoor ak càmmooñ, bopp bi féete kaw, tànk yi féete, yaram bi boog féete suuf. Looloo war mu indi guddaay boobu. Su fekkee ne nag waxi croix la ñuy wax nag, ndaw palanteer yu bare yu am croix, ndax gris yi ñuy defar bari na ci yoo xam ne yi am na lool boo ko ca xoolee bu baax, boo moytul gis fa croix. Kon nit ki du fooy xool croix di ko fa gis, déedéet. Croix daal bu nuroowul ak croix bi nga xam ne moom la ñu xam ca église ba wala ci dënnub chrétien wala catholique, kooko moom diine l'islam du ko xaraamal, du màndarga moomu. Kon màndargam lu bon daal képp ku ko yor loola kenn mënu la ko daganalal. Bu ko defee bokk yi, ñu ngi jéggalu ci guddaayu waxtaan wi, ndax daanaka dem na 37 minutes. Waaye nag lii duñ ko ñàkk a ñàkk baaxoo, dañu daal am jamono boo xam ne da ngay jël benn tomb nag wax ci genn wax bu yaatu, muy doon xëy na incha allah ñuy ñaan suñu borom muy mujjantalu kàddu ci lii. Bu ko defee ñu yemale fi kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.